Ne ko di maa fi nekk Busy Killer boy bu ndaw moo koy tasaare.
Dégguma, dégguma.
Waxal ma kee.
Yeah.
Ne ko di maa fi nekk Busy Killer boy bu ndaw moo koy tasaare.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki Ndar. Ndeysaan, tey dañu ñëw ak yéen seen émission Pikinoise Télévision. Ndeysaan, tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag, artiste bu mag, mooy Abou Ndiaye, ñu gën ko xam si l'homme missionnaire Ndiaye. Ndeysaan, ndaanaan la nag, ku ne xam na ni toj na fu ne. Ndeysaan, seen téléspectateur, tey lii la leen indi woon pour ngeen waxtaan ak seen artiste, gën a miinante moom. Waaw Abou, Sénégal yëpp a ngi lay déglu, àdduna yëpp a ngi lay déglu.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum ñi nga xamante ni ñu ngi passé seen temps di ñu seetaan toujours. Maa ngi lay nuyu, di leen ziar yi ñëpp, di leen màggal. Waaw, gis ngeen seen kanam fii nii mooy Abou Ndiaye, am nga tuuti si jëm nga xamante tamit ñu ngi delloo ziar di nuyuwaat sunu ki nga xamante moo toog fii nii waral émission bi toujours, moom mooy invité gars yi, artistes yi mag yi. Xam nga, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu sa invitation bi ma invité tey quoi. Kontaan naa si trop.
Am na solo. Yow, àdduna dal la yàkkamti woon gis. Sénégal gi yëpp ñu ngi doon xaar sa invitation. Ndeysaan, tey fi may njëkkee ak yow mooy lan moo waral Abou ak l'homme missionnaire?
Waaw, di kontaan lool si sa question bi. Xam nga, question bu neexee rek, ndeysaan, boo koy tontu da ngay sawar tontu quoi. Abou moom daf fekk ñi ñëpp moom man ma xamee école ak alxuraan ak fu ma dëkk lépp, Abou lan ma xamee. L'homme missionnaire moom lu ko waral mooy que dama yàgg di nekk samay génération. Tey sama benn xarit am benn problème, ma ñëw jàppale si, dem si ba mu jeex tàkk. Xam nga, ñu dem ba benn ins nag, gars yi commencé ma tuddee l'homme missionnaire. Ndeysaan, maa ngi fàttali sama benn xarit tudd góor gi jaay, moom ko njëkk ñëw wax, mu ni ma: "Dégg naa boo yow l'homme missionnaire la lay wax quoi." Waaw, man ka ah, mun ma waaw. Ndeysaan, après may dem ba benn ins may gën a dox ak affaire yooyu. Tey ko kii rek ma taxaw la, xam nga, gars yi tuddee ma l'homme missionnaire quoi.
Am na solo.
Waaw, noonu la fa demee.
Loolu am na solo.
Waaw.
Ndeysaan, boo nekkee si sa jeune moom da ngay fexe jàppalante, dimbalante. Waaw, fi may ñëwaatee ak yow mooy maanaam nit ñi dañuy faral di wax naan yow lan moo tax ngay jouer tey rôle pas, beneen jour nga jouer rôle jeune, beneen jour nga jouer rôle dof. Xam nga, nit ñi dañuy comparer loolu, ñoom dañu yaakaaroon artiste benn rôle la nga war a téye jouer, mais rôle yi ngay mixé di ko jouer am na solo. Gaa yi ngi siy kontaan bu baax. La moo waral lool?
Waaw, ba tey di kontaanaat. Boo gisee loolu, lu ko waral daf fekk xam nga artiste boo amee talent, du ma jaay sama bopp, waaye damay sant Yàlla lu ma am xeebu mag, parce que tey ma gérer lu dof, xam nga, génn si artiste da nga war a làmbaat si lu bëri, parce que tey bu ñu xam yow sa talent, da nga war a wane lu bëri yow.
Am na solo.
Doo ñëw rek, xam nga, nga jouer benn rôle rek nga yam si paa bi kese kese kese. Xam nga, benn jour série mën na la woo wala affaire yooyu ñu woo la benn théâtre.
Maanaam fii capp fii.
Waaw, foog ngay wane gars yi yow foo mën di kii, parce que jouer naa rôle pas si contre maag moom ak affaire yi, xam nga, ak yow tamit jouer naa rôle pas tamit feneen, jouer naa rôle dof tamit, rôle dof mooy ba si koor gi, xam nga, ak rôle con. Waaw, mën a lekk.
Pourtant rôle yooyu yëpp dafa marqué ñi lay seetaan.
Noonu la fa demee.
Gars yi dañ ko accepté ba mu baax.
Daf fekk nag lu ma gën a amal njëriñ mooy que ñi nga xamante ni ñoom laa collaboré, ñi nga xam ne ñoom laa liggéeyal, dañu déggoo ñun ñëpp, xam nga, parce que tey say boo déggoo ki nga xamante ne yaa ngi liggéey ak moom, dañuy indi idée. Exemple, moom moo indi benn idée ni ma: "Abou Ndiaye, développé ko." Xam nga, ma ñëw wax wax, développé développé, xam nga, wax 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 wax, gars yi fii cap cap fee. Tey say yow tamit nga indi idée ak keneen ak keneen, xam nga, ñu indi idée, ñu dóor, xam nga, loolu moo waral esprit de groupe bi dafa am quoi.
Am na solo.
Dama kontaan sama gars yi parce que sunu ànd bi, macha Allah, mais yàlla na yàgg rek, xam nga.
Waaw, am na solo.
Séntu nañ tamit lu bëri bëri.
Fan yi si ginnaaw dañ déggoon benn mbir, mooy maanaam da ngeen waxoon ni seen compte bi ngeen njëkkoon am muy GF, j'espère que dañ leen piratoon wala dafa amoon ay problème ba ngeen tëjuwaat beneen muy Pikinoise Télévision. Maanaam loolu pour nga leeral si askan bi ñu gën a xam.
Waaw, loolu noonu mooy que xam nga GF mooy Génération Future TV. Dañu amoon, dañ si nekkoon, xam nga, ñun ñëpp ñu si doon dóor ay théâtre, xam nga, dem dem ba nga xam ne fo kii bi dafa siiw quoi, gars yi bëri dañ koy kii. Benn ins nag ñu toog benn jamono, xam nga, dugal tuñu vidéo, defatuñ dara, xam nga, gars yi di laaj ci affaire yooyu, xanaa dóor tourné, xam nga, foo tourné fee. Fekk nag lu waral lool, ñun ñoo amoon benn problème bi nga xam ne si affaire machine la.
Parce que compte bi dafa bloqué instant yi moom, mënatuñ si dara. Jéem nañ, jéem nañ, def nañ xaalis lu nekk def nañ, mais mënul fexe ba dem. Xam nga, léegi nag Yàlla dool Mamadou maag moom ñu waxtaan ak ñun, dañu waruñu bàyyi théâtre moom, parce que nit moom balaa ngay am dara foog ngay rent. Parce que tey si tey waaw, foog nga rent.
Ku bëgg dara moom
Waaw, noonu la fa demee. Moo tax ñu xam nga nit balaa ngay kii, parce que Yàlla yenn saa da lay teg ay nattu. Ñun nag mën nañ jàpp ni compte bii nii ay natt la woon, parce que dem nañ ba commencé xamante ne ñu bëri abonné, boo xoolee bëri woon ak aimé ak xam nga.
Dëgg la.
Vues yi demoon na ba yegg ay 1000, xam nga, 1000. Noonu la fa demee. Mais léegi nag affaire bi kii, ñu ne nañ tijjiwaat, commencé waat à zéro, gën a jàngaat tamit, parce que instant yi dañuy jàng, ñun xamaguñu dara.
Am na solo.
Mais dañuy jàng quoi.
Waaw, léegi Abou, li ma lay laaj mooy yéen lan mooy seen objectif ak fan ngeen seetu si art bi, fan ngeen bëgg yegg?
Waaw, suñu objectif mooy que tey si tey, du ma wax Sénégalais, Sénégal bëri na ay artistes yi nga xam ne mën nañ jouer, mais bëri ñi am na ñi nga xamante ne mënuñu, dañuy jéem quoi.
Dañuy jéem, waaw.
Mais ñun dañoo jóg pour corriger théâtre Sénégal, parce que boo xoolee suñu kii sax am na fu mu des jeunes qui vont corriger le théâtre Sénégal. Xam nga, dañoo jóg pour corriger théâtre Sénégal, parce que théâtre sénégalais yi, gars yi dañ koy def li nga xamante ne passe-temps la quoi, dañ dem yàq. Ñaan nañ Yàlla, xam nga, tekki si.
Te art bi warul daanu.
Warul daanu, ba pare dafa am njëriñ. Boo xoolee théâtre day dégloo nit ñi, xam nga. Gé que théâtre moom bu dee day dugg aljana direct, parce que boo xoolee dégloo nit ki nga xam ne yenn saa mu nekk si Noonu la fa demee, noonu la fa demee.
Ba pare yeete en même temps.
Ñaan nañ Yàlla daal, xam nga, tekki, xam nga, képp ki nga xamante ne yaa ngi doxoon si affaire théâtre nga tekki, parce que génération bi nii ëllëg ñun ñooy préparé pour ëllëg nekk ci ay magu réew mi, xam nga.
Am na solo.
Moo tax ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit bi nga xam ne yaa ngi liggéey daal, fépp foo mën di liggéey tamit da nga am fulla ak fayda, xam nga. Bépp ndogal bu la mënti dal tamit nga xam ne jeexagul, xam nga, Yàlla jeexagul quoi. Da nga rayante rek ba nga am li nga bëgg. Noonu la fa demee.
Dëgg la, Am na solo. Léegi looy tàggatoo ak sa waa réew ak téléspectateurs yi lay seetaan?
Waaw, lu may tàggatoo mooy que kontaante, xam nga, ak mbégte si invitation bii nii, xam nga, yàggoon naa di ko séentu, mais tamit di xamal gars yi nga xamante ne toujours ñooy yàq seen connexion ak seen kii, xam nga, di seen temps di ñu seetaan, pour ñu xam ne ñun instant yi dañuy soog a door, mais des bëri, des na lu bëri. Gars yi nañu jàpp ni waa kii Pikinoise TV ñu ngi soogaan di door. Instant yi premier pas moo demagum, mais des na terrain bi, des na quoi. Nañu xam ne am na yeneen yu bëri yi nga xamante ne instant yi lancement bi rek lañ def nii.
Dëgg la.
Yi théâtre yi ñu dóor ko bépp ay lancement la.
Am na solo.
Incha Allah.
Waaw. Ndeysaan.
Maa ngi rafetlu.
Téléspectateurs yi, tey lii la leen indi woon ci seen émission Pikinoise Télévision. Ñu am contentement bu baax, ndeysaan, di am contentement bu baax di dalal ki nga xamante ni mooy seen artiste ab gën ko xam ci l'homme missionnaire. Tey moom la leen indiloon, ndeysaan. Di gërëm sama technicien yi ak sama caméraman yi, ku si mel ni Ousmane Kandé. Maa ngi leen di béggee ñoom bu baax a baax, di leen dox daje ba beneen yoon ak beneen artiste.
Incha Allah.